Bi dama fi ñëw ci région wu Tambacounda ak Kédougou seet si unité gendarmerie yi ñu fi samp. Dama leen seet si pour natt li ma leen waxoon bi ma fi jëkkee ñëw, fuñ ci toll, lan lañ ci def ak lan lañ ci deful. Ba pare gën leen ñaaxaat ñu gën a góorgóorlu ci situation bi ñuy vivre ci sunu frontières yi fii. Visite bii may def ci région Tamba ak Ziguinchor ak Kédougou ci fan yi dafay dajeek ñuy préparer journée forces armées yi ñu war a amal le 10 novembre bii di ñëw. Xam ngeen ne thème bi ci journée boobu ci nu ñuy aare sunu frontières yi lañ ko jagleel. Donc ma del siwaatoon fii di leen gën a ñaax ñu gën a bàyyi xel ci liggéey bi, gën a yokk seen xarañte ak seen attention, ñu gën ko porter ci lépp li leen wër ba nga xam ne dara du ñu bett. Ni ma leen fekkee ñuy liggéey dal na xel, liñ leen santoon ñu ngi ci. Bu ngeen seetloo criminalité bi, boo laajtee chiffres yi, wàññeeku na bu baax. Xëy na mën nañ ne xalaat que Covid 19 bi am na ci wàll, mais liggéey bi aussi am na ci wàll. Saisie yi gën na yokku, accident yi ñoo xaw a nekk dans le même niveau. Kooku dina laaj ñu gën a yokk sunu taxawaay ci tali yi. Ci beneen wàll gi moo jëm ci infrastructure yi. Bi ma fi jëkkee ñëw, maa ngi leen doon wax ni sunu bâtiment yi soxla na ñu yokk leen, tabax yu bees, waaye soxla na aussi ñu defaraat li fi nekk. Commencé nañu defaraat li fi nekk. Gis ngeen bu brigade Tamba defar nañ ko ba pare, brigade Goudiry ci fan yii di ñëw ci mois de février dana pare. Yeneen brigade yi dina ci topp, dinañ ci topp. Touba Fall bii ngeen di gis booy dugg biir Tambacounda, am na lu ñu fay tabax, dinañ fi dellu si décembre pour mu commencer fonctionner et janvier février ñu inauguré ko. Pour terminer, pour gën a dalal xelu personnel bi, ñu ngi leen di jàppale ci accès au logement. Ñoom ñëpp encouragé naa leen ñu bindu ku nekk ci fi nga bëgg. Ñi bëgg a ñëw ci banlieue wu Dakar, ñu wax ne banlieue Dakar laa bëgg kër. Ñi bëgg kër feneen ci Sénégal, ñu wax ñu fi ñu ko bëgg ci Sénégal. Comme ça bu ñu ko xaymaa, ñu mën a orienté bu baax sunu programme yi di ñëw. Ñoom ñëpp vraiment je pense que message bi yegg na si ñoom. Du may terminer di jeexale ci gërëm autorité administrative yi, gouverneur yi, préfet yi, élus locaux yi, muy maire yi ak population yi, jàppale bi ñuy jàppale sunu unité yi. Parce que bu ñu àndul ñun ñëpp di veiller ci sécurité bi, ñun ñëpp ñu booloo, dina jafe lool pour ñu réussir. Vraiment ñu ngi ñu siy jàppale bu baax a baax, maa ngi leen ciy gërëm. Di féliciter aussi force de défense et de sécurité yëpp, muy police, muy armée, muy douane, muy eaux et forêt, muy service d'hygiène. Ñoom ñëpp gis naa nit ñi taxawoo ñëw accueillir ma, muy firnde que ñoom ñëpp dañoo jàppante, booloo seen doole pour sunu kaaraange ñun ñëpp. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.